Tey li ñuy jàng mooy ida jtamaa jamaatun wa kaanu yuduluuna lil mayiti bi jihatin wahida fal qaribu yusqitul baida. Mu ne bu fekkente ni si ñi nga xam ni ñoom ñooy doon ci dawil arham te ñu jegeñ ku faatu ki, ñoom ci genn ak wàll lañu jaare, ñoom ñépp genn ak wàll lañu jaare. Mu ne kon bu boobaa ki nga xam ni mooy ku jegeñ ki dafay rotal ku sori ki. Mu ne wa in kaanu yuduluuna bi jihatin muxtalifa fala yusqitu ahadun ahadan. Bu fekkente ni si nag ay wàll lañu jaare yoo xam ni wàll ya dafa wuutee, kon bu boobaa ki jegeñ du mën a rotal ku sori ki, kon kenn du mën a rotal foofu kenn. Mu ne nag fal jihaatu inda al ulamai thalaasun, mu ne wàll yi ci boroom xam-xam yi ñetti wàll la. Kon fokk nga jéem a xam wàll yooyu bay xam genn wàll gi ñoo ko ànd ba danañ fa rotalante ak duñ fa rotalante, ak wàll yi dañoo wuute ba kenn du fa rotalante. Dégg nga, léegi wàll yooyu nga xam ne ñett la mooy al umumatu wal bunuwatu wal ubuwatu. Dafa am wàlluk ndey, ñi nga xam ne yépp ci côté ndey bi la ñuy jaare, am wàlluk doom ñiy jaare ci côté doom bi, am wàlluk baay. Am na nag ñu koy def ñu ci yokk yeneeni wàll te mooy wàlluk uxuwa ak wàlluk umuma. Loolu nag erreur la, ndax boo ko defee boo ci yokkee ñaari wàll yooyu dafa am foo xam ni njuumte lay doon. Moo tax kon daal def ko ñetti wàll yi te mooy wàlluk ndey ak wàlluk doom ak wàlluk baay moo gën a wér. Léegi muy indi nag exemple ci ñi nga xam ni genn ak wàll lañu jaare, ka gën a jegeñ di yiir ku sori ko. Mu ni misaalu sqaatil qaribi lil baidi fi jihatin waxida. Exemple biñ lay jox ci ku jegeñ di yiir ku sori ci genn ak wàll, mu ni mooy ku faatu bàyyi fi bintu binti binti bintin, bàyyi fi bintu binti binti ibnin, bàyyi fi bintu binti ibni ibnin. Kon loolu mu wax ci arab, ci waxin wolof mooy ku faatu bàyyi fi ñetti sëtaat. Sët benn bi yaayam yaayaatam doom ju jigéen a ko jur, beneen sët bi yaayam sët bu jigéen bu tukkee ci doom ju góor a ko jur, beneen sët bi yaayam sët bu jigéen la boo xam ni mi ngi bàyyi ko ci doom ju góor ju doom ju góor jur. Léegi foofu yow boo ñëwee pour nga xam ni kii moo gën a jigéen kee daa sori, ni ngay def mooy ku ci nekk danga koy wàcce ci daraja ba mu yegg ci daraja joo xam ni war naa dondu ci daraja jooju. Léegi nag daraja yi nga leen di wàccee, koo xam ni daraja jim àgg daraja jooju moo gën a jegeñ, ka nga xam ni daraja jam àgg moo gën a sori, ki gën a jegeñ la da koy yiir. Fii tey soo ñëwoon sët bu jigéen, sëtaat bu jigéen bi mu njëkk a wax, moom boo ñëwee da ngay yëg ni yaayam boo ko wàccee ci darajey yaayam, yaayam du dondu. Nga wàcce ko ci darajey maamam, maamam du dondu. Nga wàcce ko ci darajey maamaatam nag foofu lay doog a donde. Kon moom am na ñaari daraja yoo xam ne boo ko ci wàccee rek du ca dondu. Kon moom jàppal loolu jëkk. Nga ñëwaat ci beneen sët bi, moom boo ko wàccee ci darajey yaayam du dondu, mais boo ko wàccee ci darajey maamam rek mu dondu, ndax maamam sët bu jigéen la bu tukkee ci doom ju góor. Kon kii moo gën a jigéen kële, ndax kële da nga ko wàcce ci ñaari daraja, ñetteelu daraja ja ci lay doog a doon. Kii nag moom da nga koy wàcce ci benn daraja, boo ko wàccee benn daraja bi ci la dul doon, mais ca ñaareelu daraja ja dafay daal di doon. Kon kii moo gën a jigéen. Kon moo tax ñoom ñaar bu ñu fi bokkoon nekk, moom mii day yiir kële. Keneen ki nga xamante ni si moom bu fi nekkoon day yiir ñoom ñaar ñëpp mooy bintu binti ibni ibnin. Moom soo ko wàccee ci darajaam ju jëkk rek mu daal di dond. Moom moo dul dond, waaye yaayam ci boppam dafay doon, ndax yaayam doom ju góor ju doom ju góor a ko jur. Kon yaayam sëtaat la boo xam ni mu ngi bàyyikoo ci sët bu góor. Sët bu góor dana dondu, sët bu góor it doom ju jigéen dafay dondu. Kon yaayam ci boppam, kon moom moo du dondu, mais yaayam dafay dondu. Kon moom soo koy wàcce ci darajaam ju jëkk rek mu daal di dondu. Kon moom moo gën a jigéen ki nga xamante ni si moom dara day dem ba ca ñaareelu daraja ja ak ki nga xam ne day dem ba ca ñetteelu daraja ja. Bu dee sët bu njëkk ba Ca ñetteelu daraja ja ca lay doog a doon de. Bu dee sët bu ñaareel ba, ca ñaareelu daraja ja ca lay doog a doon de. Bu dee sët bu ñetteel ba, bu dee moom mii nag moom ci darajaam ju jëkk rek ca lay doon de. Soo koy wàcc ci darajaam ju jëkk rek mu doon. Kon moom mi bu fi nekkoon dafay daal di yiir ñoom ñii ñëpp. Kon liñ jublu ci ni ku gën a jigéen day yiir ka gën a sori, mooy boo ñëwee da ngay daal di xool ñoom ñooñu ku ci nekk ka nga jokk te muy war a dondu. Léegi bu dee ki nga jokk moo gën a jigéen, keneen ku ñëwaat ka mu jokk bu soree rek yow danga koy yiir. Moo tax bu doon ñaar ñële la, sët bi nga xam ni moom yaayam sët bu jigéen la day yiir ka ca kaw, mais moom mi it nag da leen di yiir ñoom ñaar ñépp. Kon daal lii nii nañu ko seetantal bu baax a baax. Bu fekkente ni si ñoom ci genn ak wàll lañu jaaree, genn wàll googa képp koo xam ni yow yaa gën a jigéen, buñ doon wàcce say daraja, daraja ja ngay àgg di dondu, keneen dana ñëw romb daraja jooju. Kon yow da ngay yiir ka nga xam ni daraja ja muy àgg doo ko dondu, yow yaa ko gën a jigéene. Waaye nag jubluwuñ ci nag suñ dee konte ñoom ñaata mooy dox seen digganteeg néew bi, ndax fii boo xoolan ñoom ñii ñépp ñoo tolloo wàccuwaay ci néew bi ci buñ doon konte, ndax ku ci nekk ñetta dox sa digganteeg néew bi. Kon loolu taxuñu woon a wax. Waaye nag li ñu ci jublu mooy ku ci nekk ka nga jokk, buñ lay indi dañ lay indi ca ka nga jokk, nga xam ni yow boo doon dondu cërub kookee ngay dondu, cërub kookee lañ lay jox. Kookee nga xam ni moom ab cëram nga war a jël, bu dee kooka moo gën a jigéen rek la ñuy wax ni yow yaay yiir ki nga xam ni fa muy jokku ji daa sori. Kon loolu lañ ci jublu, nañ ko seetantal bu baax. Li ñu jàng nag tey jii mooy benn exemple buñ lay jox ci genn ak wàll goo xam ne mooy wàlluk doom. Boo liggéey ñu ñëw exemple bi ñu lay jox ci wàlluk ndey, bu beneen yoon incha allah ñu ñëw ci exemple bu ñuy joxe ci wàlluk baay gi, côté baay bi. Bu ñetti wàll yépp dajee ndoo nag moom te ñu wuute, ñetti wàll yépp mën nañoo dajee ndoo, te mooy koo xam ne ci côté ndey gi la bokk, ak ku nekk ci côté doom gi, ak ku nekk ci côté baay bi, te ñooñu kenn du fa yiir kenn. Kon loolu it incha allah daañu ci ñëw, waaye nañ topp wàll yi par genn ak wàll ak ña fay yiirante ba pare doog a ñëw ci loolu. Lii mooy doon leçon bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.